Alhamdulilahi rabbil alamin. Mu mel ne sunu ujaaj yi dugg si nañ ci dëkk bi. Sëñ Saw, dugg si nañ, dafa mel ni de. Naka yoon wi?
Yàlla, macha Allah.
Alhamdulilah, mbaa sonnoo?
Kon bànneex. Mbégte. Waaye nag di la yëgal ni jigéen ñi kenn du ñoom.
Ndeysaan.
Billaay, tubaab.
Non, xaaral, maa ngi ñëw ci jigéen ñi.
Jigéen ñi kenn du ñoom.
Tabaarakallah. Adja moom, naka yoon wi?
Macha Allah. Tabaarkalla. C'est-à-dire metti na, mais dafa neex ndax da ngay xam santaane Yàlla ngay def. Nga bég ci, macha Allah. Alhamdulilah, yal na nu Yàlla Ba sori na.
Mais kilomètres yi sori na. Mais gis naa ne yéen a ngi ko dox ak Cawarte.
bu baax. Ak yéene.
Ndeysaan.
Waaw, li muy santaane Yàlla tax luñ ci def xeeb.
Macha Allah. Yàlla Yàlla nangul ñu. Adja, egsi nañu ak jàmm, yoon wi sori na.
Yoon bi waaw, sori na de, mais macha Allah. Sant Yàlla rek. Waaw.
Dégg naa ñu naan ah niñ ko waxee woon ak kii wala bii moom sori na.
Ah, bii moom.
Dégg naa daal biñ demee ñu doon wax naan mun na niñ ko waxee woon ak fii moom, waaye daal. Bii moom ah.
Moom daal li ci wax yëpp daal mi ngi.
Ah, Màkka Jamra moom kii na.
Du ay caaxaan daal.
Yaay booy.
Waaw.
Yegg si nañ ak jàmm de. Gis nañ ne macha Allah dox ngeen ko, sori na.
Waaw, sori na moom, waaye na sant Yàlla rek. Waaw.
Ndeysaan. Kon Yàlla Yàlla nangul ñu lu des. Gis ngeen noonu, macha Allah. Ah, góor gi.
Waaw.
Yoon wi sori na de, gis naa ne ñàkk nga tamit de.
Gis nga ma de, man benn ndaw du ma ne waaw.
Ndeysaan.
Kanam rek.
Fi mu toll nii yaa ngi toll ci ñaata at?
82.
82 ans. Nga dox kilomètres yu bari yëpp.
37 laa judd.
37. Ah, macha Allah. Ndeysaan. Ah, kooku moom war naa tax ñeneen ñi dootuñ jàmbatali yoon wu sori bi. Ah, Diallo. Ah, 30 1937 gane àdduna, dox diggante Jamra ak Makka, 82 ans.
Ah oui, kooku moom kenn ñëpp daal war bu ñu xoolee ci moom daal vraiment waratuñoo wax dara quoi.
Ndeysaan.
Sant Yàlla rek te Yàlla may ñu kàttan gi mu am ba mën koo def.
Amin yaa rabbal alamin.
Loolu ko mboolu jullit.
Amin, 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 amin.
Aussi ñoo ngi lay féliciter tamit, encouragé nga ñu bu baax.
Macha Allah.
Ni nga doxalee moom, remonté nga moral bi, di dem ci ginnaaw, di dem ci kanam, di xëcc gaa yeeg encouragement bi, vraiment ñoo ngi la ciy féliciter.
Merci Diallo.
Participer nga ci lu
Jërëjëf, jërëjëf papa. Ah, yow tamit mag nga de. Ñu gis ne toogoo comme yeneen mag yi xaar. Waaye dañu gis ne da nga topp mbooloo mi ak kilomètres yu sori yi. Dox bu Jamra ba Màkka.
Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan dolleen. Sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan dolleen. Bi may ñëw moom lu ne wax nañ ma ko, waaye nag li ñu ma waxan lépp gisuma ci dara.
Lan lañ la waxoon?
Coono rek lañ ma waxan.
Ah, mais diggante bi sonno.
Ah, sonn gu ma de. Sonn Sonn gu ma de.
Ah. Te yaa ngi toll ci ñaata at nii?
Fi mu ne mel de, defe naa maa ngi ci 75 fi mu ne.
75.
Ndax 44 laa gën a àdduna.
Macha Allah.
Waaw, 44.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant Yàlla baax a baax.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla Yàlla nangu. Cheikh bi, mel ne yegg si nañoo jàmm. Ah, te yoon wi naka yoon wi?
Sant bu baax. Benn problème. Dëgg Yàlla. Encadrement bi impeccable. Sant bu baax a baax.
Ndeysaan.
Boo doole rek ñu jël.
Yàlla baax na. Kon yegg si nañoo jàmm. Mu ngo kon ujaaj jaa ngi noonu, ñenn ci ujaaj yi ñu jël gannaaw bu ñu egsee Màkka. Gis ngeen noonu jumaa ju tedd jaa ngi nii nga xam ne yàgg nañ leen wax ku fi jullee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom dana la ko defal mu nekk 100 000 julli. Ujaaji mi ngi noonu, topp nañu guddi gi, yegg si nañu ci Màkka ak jàmm. Fii may wax ak yéen, 3 heures moo jot fii ci Màkkatal Mukarram, 3 heures 16 minutes moo jot fii ci Màkka, macha Allah. Góor gi ñang, ah, yow tamit gis nañ ne def nga ne mag ñi de dox diggante Jamra ak Màkka, mu mel ne sori na.
Waaw, xam nga sori jeeg jige yëpp suñ borom la. Li ñu yor dañ ñu ko abal rek. Kenn ci nun mënu.
Ndeysaan.
Du njàmbaaru kenn. Jóge fa nu jóge agsi fi nu agsi. Suñu borom lañ koy sante. Du njàmbaaru kenn. Ñàkk ñëw gi du yaafusu kenn. Yàlla na suñu borom doolee dimbali ci kàttanam ak coobareem ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Noo dundee aj gi ba fii ñu toll, dox bi diggante bu sori bi jugee ko Jamra?
Wax dëgg Yàlla daal, rafetlu naa lépp. Ndax lu ci tiis ba ma naan daa diis, gisaguma ko.
Ndeysaan.
Xaw ma nag dinaa ko gisam déet.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu mel ne li gënoon diis moom fi mu toll nii weesu nañ ko.
Ah waaw, loolu day yaa ko xam, waaye man daal li ma xam daal fii na mooy li ma jaar bu fi ma agsi.
Ah, yaa ngi sant daal.
Lii ñu naan 14 kilomètres laak nangam nangam.
Ah.
Des maa may ma jàllu ko rek.
Loolu sant Yàlla la. Ma mujjee ci Adja. Adja moom mel na ne yoon wi sori na ah.
Waaw, xaw naa xëcc nag.
Ah.
Wax dëgg Yàlla. Waaye sant Yàlla. Parce que bu neexoon Yàlla ñu ko mën. Macha Allah, ñu sant bu baax.
Sant daal. Yàlla Yàlla nangul ñu. Mu nga jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xam naa dañuy jubal direct rek dem defi sunu tawaaf bu ci Yàlla àndee. Waa Oustaz TV, ba ci kanam ak jàmm.